Benn parenthèse bu ñu ubbi woon la rek, doon ko ci rendre hommage moom ki nga xam ni ancien président de la République du Sénégal la, moom Léopold Sédar Senghor. Bu ñu fa jógee, dañuy dem rek directement ci li nga xam ne nag fa ne indi na polémique. En attendant Moussa di ñu di defar vidéo bi nga xam ne Cheikh Yérim mu ngi démentir, dañ leen di wax cas bi fi mu commencé, mu nekk Cheikh Yérim ak Ngola Diva. Fii lañ toog, man ak yow ak Ndiémé mi fi nekkoon, ñu doon déglu Ngola Diva woote woon en direct di wax ne moom dafay sëy ak Cheikh Yérim Seck, ak kenn mënul tax ba mu tas sëyam. Cheikh Yérim, ñoom ñaar ñu ngi sëy, ñu ngi ci jàmm. Ay weer la ci gi weer dong la toll ci ginnaaw. Ba ñu duggee ci weeru décembre bi tamit, Ngola Diva moom moo defaat benn live di wax ni ko comme carrément moom ak Cheikh Yérim Ndumbaan seen sëy daal dinay jeex tàkk. Polémique bi bëri. Barki démb, ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim daal di woo Adamo ci live am, parce que mu ngi koy wax sax ci biir kii bi, nee na moom Adamo rakkam la ak xaritam la. Xamul woon ne Adamo mu ngi ci live bi. Même Adamo xamul woon ni pour moom Cheikh Yérim dafa doon woo di joxe contribution am rek. Cheikh Yérim daal di wax ak Adamo ba pare ne ko man Ngo bàyyi naa ko et tout, ñun génn nekkatuñu. Adamo di ko wax comme quoi Ngo da ko sonal, mu ngi wër ci live yi di wax, mu ngi wër et tout et tout, problème yi daal di bëri. Cheikh Yérim daal di koy wax ne ko carrément Adamo nag li may wax ni bëgguma mu génn. Bi mu coupé, Adamo saaga ne Cheikh Yérim mënoon ngaa xool bu baax ne man maa ngi woon ci live bi, parce que erreur la bu génn ci ñoom ñaar ñëpp. Ñëpp ŋàññi ne Cheikh Yérim, intellectuel bu toll ni Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim journaliste bu mag bi mu toll, Cheikh Yérim ak li mu def si war na, est-ce que war na di am collaboration ak ay soi-disant Adamo wala kenn ay ñeneen ñoo xam ne comme genre Adamo lañ, bay sekk ak ñoom ay yenn wax yi wala benn relation bii nii ba tey jii nii lépp loo xam ne dañ koy waxanteeg moom après da koy génne ci toile bi. Ñu bàyyi nga def ci jàngat balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy vidéo bi nga xam ne Cheikh Yérim, en attendant Moussa di ñu ko baaxee, moom la daal di démentir ci bile mbir.
Ah, en tout cas mu doon loo xam ne lu ma ci loo ci mënti dégg rek mooy
Waaw, parce que ci côté Adamo bi la ñu ñi di gën a wax le fait que ñoom ñu am relation ak Adamo ba Adamo kaaw ci Sénégal dara rëccu ko ci.
Doy na waar. Man Adamo fu muy jëlee ay information?
Parce que information weesu tey Cheikh Yérim mi di waxtaan ak Adamo, Adamo xaritam la, Adamo rakkam la, donc ñoom rek lay jógee.
Et en plus donc ci vidéo bi mu def démb, mu dégg naa ko mu wax ni fi mu dëkk actuellement France mooy appartement privé la.
Privé.
Mooy fi nga xamante ni donc ku mu wóoluwul doo fa nekk. Donc day montrer tout simplement que ni xëy na mook Adamo am nañ benn link bu dëgër a dëgër boo xamante ni am nañ ko. Mi ngi wax sax yenn yi nga xam ne Adamo mi ngi koy yëkkati, moom sax mu xam ni donc la mu wax du dëgg, mais mu jàpp ne dafay safal rek. Mais lu ci mënti am wala loo ci mënti dégg rek, doy na waar.
Parce que Adamo dafa nekk Cheikh Yérim ku bëgg loolu la.
Ah, Cheikh Yérim nag.
Te nee na góor la, balaa muy mooy nag mu wër mu takk moo ko gën.
Waaw, mais Cheikh Yérim, xam nga dafa am ja moo tax jaar-jaar dafa am solo ndeyaa bu baax a baax ci doomu aadama. Cheikh Yérim dafa jaar foo xamante ni xëy na ci côté boobu noonu pour nit ñi waxal ko ci dara dafay xaw a yomb.
Waaw.
Waaw, tey dafa jaar foo xamante ni pour nit ñi waxal ko dara ci côté boobu noonu dafay xaw a yomb. Ndax tey am na ay antécédents yoo xamante ni am na ko. Xëy na nag bu démb doon tey du ci jaar, wala bu doon bëgg-bëggam dëgg du ci jaar. Moom sax yaakaar naa mi ngi koy wax ci vidéo bi. Mi ngi ni je n'ai plus droit à l'erreur. Waaw, erreur nag mënul ñàkk. Mais man moom amatuma droit def erreur ndax antécédent yi mu am, ndax fi nga xamante ni foofu la jaar. Et en plus donc buñ koy wax ci côté boobu noonu, même bu dee nekkatu ci sax wala même bu dee nekku ci sax, donc pour layal ko darul yomb. Ndax lu ni mel. Mais bu dee Adamo dafa wax lu ni mel tamit, mu ni ñoom ñaar ay xarit lañ, donc peut-être c'est justifiable, nekk na loo xamante ni xëy na am na ci connaissance, wala peut-être aussi comme li Cheikh Yérim wax, Adamo dafay safal rek. Mais lu ci mënti am, man dama jàpp ni tey mooy li may wax chaque fois. Sénégal dañu toll foo xamante ni avec l'avènement des réseaux sociaux, ñun bokk nañ ci réseaux sociaux ñi mu gën a porter préjudice. Ñun Sénégal, réseaux sociaux xam nga dafa nekk loo xamante ni avantage la gaa pour ñu bari, mais ñun Sénégal inconvénients yi mu am moom moo ëpp avantage yi. Ndax boo seetloo lépp loo xamante ni dañ ko waroon pencoo, lépp nag laa wax de. Lépp loo xamante ni dañ ko waroon, du ma wax pencoo sax, dañ ko waroon waxtaanee ci biir néeg bi, léegi mi ngi ci penc mi.
Effectivement.
Lépp lépp lépp, amul dara lu des. Tey Ngola Diva bi waral coow li, def nañ fi émission, mu woote en direct di wax ni Ada mook Cheikh Yérim Seck amul dara lu benn problème bu nekk seen diggante. Ñu ngi sëy comme ni ñu war a sëy et j'en passe et j'en passe. Léegi tey Cheikh Yérim génn na démentir, c'est-à-dire tey mook Cheikh Yérim, même bu dee dañu am problème wala même bu dee dañu amoon ay yenn difficultés yi, man jàpp naa ne nekkul loo xamante ni tey public bi waroon nañ ko mën a yëg. Mais tamit li ci am, ñoom ay personnalité publique lañ. Mais surtout gis nga, xanaa xamoo sutura boobu noonu ci personnalité publique la gën a yey, ci la gën a jekk si nga xamante ni kenn xamu ko. Parce que tey benn aadama bu amoon benn problème wala benn ndeyaa sax garaawul, xam naa siiw na. Mais benn aadama bu amoon benn problème tey, benn xale bu jigéen génn fële aadama aadama, xanaa xamoo à travers loolu la ñuy xam aadama.
Parce que ñu bëri parfois bad buzz lañuy def pour ñi xam leen.
Exactement, mais ñii dañ leen a xam ba pare. Yow bu ñu la xamee ba pare, même bu dee dañ lay waxal loo xam ne amul sax, danger la. Donc sur ce, man dama jàpp ni problème bi warul woon mën a egg fii, ay live ak yu ni mel. Sénégal nag toll nañ foo xamante ne léegi lépp lu la metti, boo toogee sax nekk ñu jaay la mburoog nambe nambe bi xaw a forox, xaw a nii rek.
Nambe Abdou mi nga bëgg a wax.
Da ngay def la non, waxuma ak nambe Abdou, da ngay def live ni nambe bi ñu ma jaay tey daa forox, wala nambe bi ñu ma jaay tey dafa nangam, dafa nangam. Donc pour te montrer à quel point Sénégal actuellement ñun moom xaw nañoo yàqu nañ laay wax. Léegi gis nga Cheikh Yérim Seck tey woo na Adamo en plein direct wala en plein live. La mu ko bëggoon wax, bu bëggoon après nit ñi yëg ko, du ni ko bul wax nangam ak nangam. Parce que si fin bi dégg nañu li mu wax Adamo. Comprendre.
Mais moom jàppul woon ni Adamo mu ngi en live.
Mooy li ma lay wax.
Parce que nee na dafa doon julli, Adamo bàyyil ko vocal ak message, mu lire ko. Subitement mu daal di woote, xamul woon ne mu ngi ci live. Même Adamo ci boppam, bi ko Cheikh Yérim waxee, nee na ko balaa nga may woo yow doo xool.
Doo xool.
Doo xool, man maa ngi nekk ci live bi, nga naan ma bu ko li kay ñëpp yëg nañ ko ba pare. Donc mu nekk ñoom ñaar boo xam ne xëy na déggante wuñ bi loolu di am. Mais beneen problème dafa am, ñooy Cheikh Yérim dañ ko jiiñ ne dafa takk Nabou Dash. Nabou Dash tamit mën nañ bokk mook Cheikh Yérim àtte, ndaxte bu ñu xoolee kii sëy na sëy sëy tas, kii tas na tas na tas, moom bi daal di sëyaat. Actuellement Nabou Dash dafa nekk ci buumu sëy, ñu bëri ñu ngi wax mbergaan. Ñii ne nag Cheikh Yérim, parce que ngoo tamit ci ay waxam da ngay gis ne day confirmer que ni ñoom ñaar dañu daal di marié wu. Mais Cheikh Yérim daal dinay démentir bi lay wax, ndax nee na moom numéro ngoo ki nga xam ne mooy Nabou Dash ci ngoo la ko daal di amee. Ngoo tamit moom it ne Nabou Dash da ko wor ak yeneen mbir yoo xam ne am na ci. Boussa, bu fekkee vidéo bi baax na rek, nga daal ñu koy baaxee ñu déglu Cheikh Yérim li nga xam ne jot na ko daal di wax ci ay kàddu leeral. Ayca.
Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Dama nekk France di liggéey, dama téléphone bi di karara rek, di karara, di sonné rek, mënuma xaw ma lu may def. Finalement ma ne naa def vidéo bi pour tontu question yi nga xam ne ñi ma jot a jot loolu lañ ma doon posé. Bu njëkk bi ñun ma lu tax may wax ak Adamo. Adamo nit la, sénégalais la. Ba pare j'assume, Adamo sama rakk la. Xam naa ko 2 at wala 3 at ci ginnaaw, benn kilifa bu mag boole ñu, ñu gisee yoon yu bare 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 bare. Gisee nañ je pense Italie, gisee France, et cetera. Voilà, fii ma nekk nii sama appartement privé la bi nekk Paris. Waaw, ku dul sama xarit wala ku ma jàppul ni sama petit frère nga wala sama grand frère nga, doo fi dugg. Te Adamo ñëw na fii, voilà, parce que dañoo yàgg, muy sama boy attaché wu ci man. Ma bind livre, coow lu bari lool, mu jël position et cetera, ñëw ma jënd livre bi, ma dédicacel ko et cetera. Voilà, donc ce qui s'est passé mooy démb dama toog fii di werd, xaw ma di julli, mu bàyyil ma, ma gis pare gis appel en absence am ak benn audio bi ma koy rappeler nag, fekk muy mu nekk ci live, man xaw ma ci dara. Mu wax ak man, ndekete boobu mi ngi passé affaire bi ci live bi. Bon, xam naa boobu da doon safal affaire bi rek, garaaw, sama boy la, parce que des fois mu safal affaire yi. Dégg naa ko yàggul mu ne présenté naa ko sama ñeenti jabar fii France. Man samay jabar nekkuñu France, mais yëpp sama boy la, garaawul, day safal rek, loolu wàññiwul dara, ci safal bi la bokk, garaawul. Bref, donc loolu tax ma wax ak moom. Ba may wax ak moom it, ñu bari nee nañ ma lu tax nga naan ko bul ma tudd, bul ma tudd ni maa la wax. Mais loolu c'est normal. Ñun ñi nga xam dañuy def journalisme, buñ doon wax ku nekk ki la wax, kon àdduna tukki. Voilà, comme moom des fois dama ko daan dégg mu naan woo naa diw, kii naa diw, ma jàpp ni sama rakk la, moo tax ma ne ko bul wax ni maa la wax wala, c'est normal, loolu noonu la demee. Bon, beneen affaire bi ci topp, ñu laaj ma lu tax may takk Ngoné Diagne. Benn góor warul fo, man nag maa ci raw man. Waaw, bu kenn warul fo, man maa ci raw, man Cheikh Yérim Seck. Man moom amatuma droit def erreur. Moo tax ni ko Yàlla tërale rek, bu ma la bëggee dama lay takk seeg yow ci farataal ak sunna Muhammad. Ngoné Diagne génnuñu 3 ans, 3 ans génn comme ni ñi Sénégal yi ñu woowee génn, déedéet. Xamante nañ nag 3 at ci ginnaaw, mais man awma temps sax di génn ak jigéen ay 3 ans. D'abord moom déjà nekk fii, mi ngi entre France ak Guinée équatoriale ak yeneen réew di tukki ay tukkee. Man aussi ma nekk samay mbir. Xamante nañ 3 at ci ginnaaw, ñu ngi sëy weer yi ci ginnaaw.
Comme ni mu ko waxee, daf ma géem Maam Jaara Bousso, wax na ko, nee na Cheikh Yérim Seck géemuma ko réseaux sociaux, dama ko géem Maam Jaara Bousso. Góor nag buñ la géemee Maam Jaara Bousso da ngay takk, parce que loolu la góor di wër. Bi mu ko takkee ba ci biir am ay yu xew, loolu day am. Nit ki yéene rek nga mën, Yàlla mooy dogal. Waaw, reproché bu ko dara. Waaw, Yàlla moo dogaloon ni biir date bi la ñuy sëy, date bi la ñuy tàqali ko. Reconnaître naa aussi droit lu nekk ci xolam mu génne ko, parce que nag xol du oom bañ koy bës, te góor ak jigéen mën nañu seq wala ñu dund loo xam ne nii séparation bi day metti. Loolu góor bu ne, góor bu am xam-xam tuuti, liir boroom xam-xam yi bind ci mbëggeel, da ngay xam ni yenn yi mën naa am. Donc grave quoi. Leen li ci des nag mooy il faut dama gis ñu ciy dugal, di ci dugal politique ak di ci dugal ay fayantoo. Dañu bàyyi vie privée jàmbur yi ñuy dugal politique. Leen daal xam naa ko, amul benn jigéen bu mën a taxaw ni Cheikh Yérim Seck ci télé laay waxe, mos na ma dóor, mos na ma saaga, mos na ma xiifal, mos na ma bàyyi ma fanaan ci mbedd mi, mos na ma raflel. Aw ma nag lu bari, mais Yàlla def na li ma am akus néew, maa ngi koy bokk ak ñi ma Yàlla booleel. Voilà. Donc Nabou Dash, Nabou Dash, Ngoné Diagne moo ko jox sama numéro, mu woo ma wax ma ci man ci affaire Ngoné Diagne bi mu commencé di def ay vidéo, mu wax ma wax ju teey, waxu nit. Yàlla def comme booba man ak Ngoné suñu communication yombatul woon, moom mu nekk ci diggante bi ba yu bari jaar ci loxoom, ba Ngoné ñëw France, ba ñu amoon projet yu bari sax pour formation mag fii ak yépp. Bon bref, voilà. Donc noonu la demee. Donc bi ma déggee ñu ni ma man maag seen Nabou Dash ña nga Bénin, maa ngi nii France, daf maa jaaxal daal. Mais bon, yooyu yëpp garaawul. En tout cas loolu laa bëggoon a leeral ci waa Sénégal, di leen wax nag vraiment ñi. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Dama nekk France di liggéey, sama téléphone bi di karara rek, di karara, di sonné rek, mënuma xaw ma lu may def. Finalement ma ne naa def vidéo bi pour tontu question yi nga xam ne ñi ma jot a jot loolu lañ ma doon posé. Bu njëkk bi ñun ma lu tax may wax ak Adama.
Mi ngi noonu, yaakaar naa ni ñoo ko daal di yëggandoo moom Cheikh Yérim, kàddu yi nga xam ne rek daal dina koy yëkkati Adama, doon ci rek leeral, indi ay leeral di wax ni moom Nabou Dash xamel la rek te Ngone moo tax mu daal di koy xam. Ñoom ñaar divorcé nañ, waaye taxul moom du ŋàññ ki nga xam ne mooy Ngoo. Sëy doxoon na seen diggante, sëy daal dinay am, sëy jeex na. Donc mu mel ni débat bi fi mu nekk nii Cheikh Yérim ko daal dina koy close.
Waaw, close na débat bi. Je pense que li moom moo nekkoon doute bi nga xam ne Sénégalais yu bëri bëri amoon nañ ko. Ndax ki nga xamante ni moom mooy Ngo la Diva. Yaakaar naa noonu la. Même bi mu wootee fii dafa xamal ñëpp ni. Donc moom ak Cheikh Yérim ñu ngi sëy ba tey.
Waaw.
Donc ba tey daal en tout cas amuñu benn problème. Ñu ngi sëy, ñu ngi déggante, ñu ngi def lu ñu war a def lépp. Donc mais après peut-être loolu dafay nekk tamit dut ci Sénégalais yi. Parce que moom mi ngi ko doon expliquer. Parce que xëy na dafa mel ni dafa waxoon ni ay wujjam ak Waaw, ñoom ñoo doon wax ni moom ak Cheikh Yérim nekkatuñ.
Ak famille Cheikh Yérim, doomi Cheikh Yérim.
Donc moom moo doon tax mu doon génn di def ay live ak yu ni mel. Di wax ni mook Cheikh Yérim ñu ngi nekk ba tey. Donc nag ndayu mi léegi yaakaar naa li Olof Njaay naan tungu ne du teew ñuy nataal. Ki nga xamante ne moom mooy ndayu mbi léegi muy Cheikh Yérim Seck génn na daa dee addu, daa di wax ni mook kooku di Ngoné la Diva, ñoom seen sëy amatul. Te itam Yàlla moo leen boole woon te tamit dogal nañu tàqali ko. Yaakaar naa loolu leer na bu baax a baax. Ndax mooy ndayu mbi léegi nag. Luñ ci mënti wax nag, dëgg la am du dëgg, loolu mënuñu koo wax. Mais comme moom ndayu mbi léegi mu doon mukkalaf, doon magum jëmm, te wax na ko il n'a plus droit à l'erreur. Bu demee ba wax lu ni mel, ça veut dire que loolu moo am. Et en plus mu wax ni tey li ñuy wax ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Nabou Dash.
Waaw.
Parce que mi ngi naan moom Nabou Dash sax Yàlla def na ne bi bu amee numéro Nabou Dash, c'est grâce à Ngo moomu. Te lan moo tax mu am numéro Nabou Dash? Moom mooy que Ngo dafa dem ci Nabou Dash pour Nabou Dash daal di koy defal li nga xam ne moom mooy médiation. Pour que moom digganteem ak Cheikh Yérim Seck daal di rataxaat.
Effectivement.
Donc yaakaar naa moom Cheikh Yérim loolu la wax. Donc bu waxee loolu nag mu tourné dem di taxante ki nga xamante ne moom mooy Nabou Dash.
Loolu de wax dëgg neex Yàlla nag.
Xel mën na faa ñaaw.
Xamatuma ci dara.
Xamatoo ci dara. Yaakaar naa ne mu nekk ay leeral débat boobu moom jamono ji ñuy waxe gi ak lu ci mënti am rek mën nañ daal di jàpp ni daal dinay close, ndaxte Cheikh Yérim andi na ci ay firnde ci li nga xam ne démb ba léegi mu ngi jur ak ay polémique ci biir réew mi. Adama, dañ fay jógee rek ñu daal di dem nag ci leneen li nga xam ne doon nañ ko fi keroog commencé di wax, mu nekk féministe yi nga xam ne dañu woote marché boo xam ne taati neen la.
Lan?
Taatu neen.
Suqaan luy ñan?
Marche tout nu mooy suñu mbokk féministes yi nga xam ne waaw, marche def taatu neen, def taatu neen, yaramu neen, daal di marche ngir mën a.
Sénégal fii.
Sénégal fii kañ, Sénégal fii def taatu neen, yaramu neen, lu nar a doy waar a ngi noonu de. Xaw ma kan moo cay dem film ji ko nag, ku koy caméra ji, waaye lu doy waar a ngi noonu.
Waaw, dañu yabal Maysa rek wala Moussa.
Wala Moussa nga bunge leen.
Kan?
Téyel leen micro bi mën a poser ay questions.
Est-ce que doo dem sax?
Waaw, mais yaay dem bu dee xam nga man jigéen mën naa fa dem en tant que jigéen, xolu jigéen sot ñuy wax waxi jigéen, mais boo fa demee yow en tant que góor yaay gën a mel ca jaaxal mooy amul sol yére, taati neen la. Lu doy waar a ngi noonu.
Man billaay parfois damay toog, mooy benn affaire bu comique boo xamante ne parfois da ngay dégg, damay dégg ci réseaux sociaux yi ñu koy wax. Ñu ni chauffeur bi dawal Sénégal na ma may ma wàcc. Oto Sénégal bi maanaam na ko may mu wàcc, apprenti na ko fëggal mu wàcc.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne man bu ma gisoon chauffeur bi dinaa ko wax mu may ma wàcc?
Da ngaa bëgg a wàcc?
Non, damay wàcc.
Sénégal neex na, jërët wàcc waay.
Non, damay wàcc actuellement.
Wàcc waay.